Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Ousmane Sock, dañuy xam rek laalaat leneen loo xam ne day jëm si wàllum actualité, muy nag li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe jëm ci finance publique yoo xam ne nag nguur gi ñu ngi koy wax. Premier ministre wax na ci, président de la République wax na ci, dégg na ci ñeneen membre du gouvernement ñoo xam ne en tout cas ministre muy bu dee ministre budget bi ak ñooñu ñu xam ne daal ne réew mi nekk na si guuta, nekk na si jafe-jafe koppar, pour moo ko mënee waxee noonu. Mais au même moment it gis nañ ne train de vie état changé wul. Est-ce que tey jàppoo ne maanaam ñu wàññi trop train de vie état bi doon na nekk loo xam ne dina indi, en tout cas dina def jéego bu mag ci li nga xam ne moom mooy résoudre problème finance publique yooyu, Ousmane Sock?
Waaw, effectivement, boo xoolee ñàkk moyen yooyu noonu, déficit budgétaire boobu noonu, yaakaar naa ne moom moo feeñ ba ci suñu vie sociale. Da ngay dégg Sénégal yëpp naan dund bi cher na.
Cher, effectivement.
Xaalis amul, nangam amul. Ça veut dire que yëpp Sénégal da nga ñu ngi dégg Sénégal yu ko wax. Da nga yaakaar naa ne dëkk bi metti na moom, kenn du ko dute, kenn du ko werante, parce que dafa nekk li nga xamante ni fee bu am la.
Kenn du ko werante quoi.
Mais nit ñi dañu fàttaliku tuuti rek, mooy ba ñu njëkkee ñëw au pouvoir, yaakaar naa ne le président de la République, ba mu amee 3 mois, dafa def benn sortie avec la presse, mu doon def situation wu dëkk bi, di wax ni moom lu mu fi fekk dafa sax catastrophique. Après bañ ci dégaatee yeneen 6 mois, ci la gouvernement bi génn à travers Elimane Diop Ousmane Sonko, ñu defaat beneen sortie boo xam ne ni dañuy wax li nga xamante ni moom mooy situation réew mi. Mais lan la ñu wax? Dañoo trouver benn dëkk boo xamante ni dafa nekk en ruine.
En ruine.
Te lu koy firndeel mooy situation yi ñuy dund. Man je me dis que ni ba président de la République génnee wax que ni Sénégal bu ñu fekk dafa catastrophique, le premier ministre ak gouvernement am ñëw répété la même chose. Tey bu ñu toogoon ba heure bii nii Sénégal dund bi méttiwul, kon nañ xam ne loolu ñu waxoon du dëgg. Maanaam dund bu métti bii nii, situation yu catastrophique yi, déficit budgétaire bu ñu am, loolu ñu Koy firndeel.
Li ñu waxoon noonu lii da koy firnde quoi.
Kon donc c'est normal dëkk bu mel noonu. Dëkk bi su mel woon nii rek, kon day wane que ni ñoom la ñu waxoon amul. Kon donc lii dëkk bi mel neexul kenn, parce que bu seen Sénégal lu mel nii, mais quand même day dëggal lu ñu waxoon. Maintenant nag ñu war a indi ay solution ci par rapport ak li nga xamante ni moom lañ ci fekk. Tout comme li nga wax léegi nii, wàññi train de vie de l'État da ciy bokk. Te yaakaar naa ne gëm naa ne ñu ngi ciy commencé, parce que ñu ngi wax que ni Assemblée nationale, député yi doot ñu leen jox yenn voiture de luxe yoo xamante ni voilà mën na coûter Sénégal ay milliards et milliards, mais véhicule de fonction leen jox yoo xam ne peut-être dina mën a déplacer, parce que voiture Effectivement, voiture, parce que lu tax député yi war am oto mooy député bi soo ko joxul oto, di nga ko jox frais de déplacement.
yu yemamaay quoi.
Le mieux mooy nga jëlal ko oto.
Effectivement, te dañ koy soxla sax.
Voilà, mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ne Sénégal yi des fois duñu comprendre yenn wax yi mooy.
Mën na doon voiture de fonction te bañ a doon voiture de luxe.
Effectivement, voilà, parce que nit koo xam ne moom ala kulli xaal da nga koy jox li muy liggéeyee, yaa xëy jox ko oto mu gën a noppalu. Budget Assemblée nationale aussi ak budget primature xaw wàññi nañ ko par rapport ak ñi nga xamante ni mooy état yi fi nekkoon. Tey loolu la ñuy xaar ci yeneen institutions yi, yéen la ñuy xaar aussi ci yeneen direction yi nga xam ne nii peut-être ñoom ñoo fi nekk te seen njëriñ xaw a des tuuti, parce que direction yi dañoo ëppante njëriñ. Tey soo jëlee ci li nga xamante ni moom mooy suñu ressource naturelle aussi yi nga xam ne moom la ñuy exploité. Certes ci 2025 bii nii war nañ gis les retombées. Tey jii nii amaguñu effet positif bu carrément ci dundu askan wi, mais voilà, mais 2025 bii nii ñu ngi xaar retombées yooyu noonu ci li nga xamante ni moom mooy ci dundu askan wi. Mais aussi collecte yi nga xamante ni moom la ñu war a def ci wàllum taxe ak impôt, parce que yaakaar nañ tey Sénégal lu gën a nekk suñu problème, ñaar yooyu la ñu am comme source de revenu: douane, taxes yi ak li nga xamante ni moom mooy impôt. Tey au delà de ñaar yooyu noonu, suñu ressources naturelles la ñu am. Moo tax à chaque fois da ngay dégg donc ñuy wax ci wàllum collecte impôt, wàllum jëm lu jëm ci li nga xamante ni tey ay collecte lay doon pour que ñu mën a yokk suñu koom-koom. Kon nekkul que ni à chaque fois ñaar ñooñu ñi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci loolu rek la ñuy wax, mais dafa fekk ni ñaari levier yooyu la ñu am ci loo xamante ni Effectivement, pour Voilà, suñu économie.
Ñoo gën a gaaw pour en tout cas. ay recettes di fa jógee quoi.
Mais au delà de loolu yooyu yëpp, Comme lu ma wax, suñu ressource naturelle mi ngi fi te ñu ngi xaar ay jeexital mu ñëw ci askan wi, mais aussi wàññi train de vie état bi, yenn dépenses fictives yi nga xamante ni daan nañ ko def, ñu éviter ko, yenn voyage yu métti, yaakaar naa ne keroog waaw, premier ministre mu ngi koy wax, ñu wàññi ko, parce que affaire yi fii la, fii ci réew mi, mais nekkul sortie yu bëri yi.
Loolu waaw,
Bu nekkul loo xamante ni lu mënta ñàkk la, nañu gérer fii situation bi ba keroog affaire yi di gën a ñoŋ, ñu mën a gérer lépp. Mais lu wér te wér mooy situation bu ñu fi fekk et que yaakaar naa ne dëkk bi nii rek mën a demee, parce que budget bu ñu voté woon ci un an, ay nit mën ko luubal ci 3 mois, kon dëkk bi nii rek la mën a mel. Malgré tout nag, ñu ngi def ay effort pour jéem a xool nan la ñuy changer situation boobu noonu, et que nag sénégalais yi rek ñoo mën a am tuuti, ñoo war a am tuuti patience pour xam ni tey ñii lañ fi fekk mënuñ ci dara, mënuñu lu dul ñu àndandoo ko ak ñoom te ñaan Yàlla d'ici quelques années dëkk bi neex.
Soppeeku am. Récemment, ki nga xam ne moom mooy Abass Fall di ministre bi, mu génnee en tout cas wax li nga xam ne salaire ministre yi moom la ñuy fayeeku, muy en tout cas 3 millions, 3 millions yoo xam ne bu ci indemnité bokkee, ñu ne day yegg ba 3 millions 900, presque 4 millions. Ndax gis nga loolu fi mu nekk nii dëppoo naag en tout cas dëkk bi li ñu naan dafa métti, ministre di fayeeku presque 4 millions?
Waaw, xam nga, tey dafa am loo xamante ni même soo ko bëggee wàññi doon subitement, maanaam mënul nekk loo xam ne da nga ñëw wàññi ko di tic au tac. Tey boo xoolee ci changement yi nga xamante ni moom la ñuy def sax ci nomination yu président de la République, ba léegi am na poste yoo xam ne waa APR yi ñoo ko yor. Ba léegi am na poste yoo xam ne ay nitu Macky Sall ñoo ko yor. Maanaam tey booy dem, da ngay dem en fonction des priorités. Tey ñun Sénégal waruñu ñaan Yàlla sax ay salaire di wàññeeku, mais bu ñu sañoon war nañ mën a am xaalis boo ñëpp dinañ muy ñëpp, muy ñëpp.
xamante ne salaire day yokk, muy ministre yi, muy
Maanaam fépp fooy nekk ci fonction publique, même ba Même ci nekkul ci fonction publique sax, fépp fooy nekk rek war nañ mën a ñaan ñu am loo xamante ni salaire dina mën a yokk, comme li ñuy wax.
Sa salaire mën a yokk.
Mais nag dañuy xool nan la ñuy salaire yooyu noonu mu doon aspect bu positif ci askan wi, parce que tey di fay ministres yi te ministres yi duñ ñu amal njëriñ, amul sens. Mais dañu fexe ba loolu ñu leen di fay ñu yem ca, bañ a détourner, parce que tey ñàkk wàññi yenn salaires yi ba ñu am ay salaires misérable, xam nga la lay indi? Mooy favoriser la corruption. Tey boo xoolee suñu homme de tenue yi, lu ñu leen di jiiñ ci wàllum corruption bi ak yeneen secteurs yëpp.
Ñàkk am salaire.
Ñàkk am salaire bu baax bokk na ci. Parce que nit ki soo amul salaire bu baax, amul indemnité, mais pour que mu dund ci Effectivement, boo xoolee même lutte contre la corruption sax, loolu da cee bokk.
Ay tentation da koy yomb quoi.
Maanaam nit ki nga xamante ni moom nga bëgg éviter corruption, su amul salaire bu dëgër, am indemnité, maanaam su nekkul situation bu confortable, nga corrompre ko day yomb. Kon donc loolu pour man nekkul li nga xamante ni lu doy waar la. Et en plus aussi, sénégalais yi nag, il faut que ñu bàyyi maanaam di comparer toutes les couches de la société. Am na si ñoo xam ne yemuñu. Yàlla mu ñu bind sax yemal nañu, suñu baaraam yi tolloowuñu. Donc il faut que am ñoo xamante ni ñoom ñooy nekk ci kaw, mais l'essentiel ñu nekk ci kaw dañu xam ni ñoom am na ñu nekk ci suuf ñoo xamante ni tey ñoom ñoo tax ñu nekk ci kaw. Gis nga, boo jëlee benn penseur américain bu ñu naan Rawls, dafa bindoon benn livre boo xam ne kii lay wax la théorie de la justice. Foofu day wax justice sociale lay wax, maanaam naka la inégalité nan lañ ko mën a accepter. Mu ni les inégalités sont acceptables si et seulement si les avantagés seront des avantages pour les moins avantagés. Maanaam ñi nga xam ne dañoo am privilège. Bu nga xam ne dañoo am privilège, tant que nekkuñu privilège ñi nga xamante ne amuñu privilège, donc avantage yooyu noonu, inégalité boobu kenn mënu ko accepter. Mais bu fekkee ne nag ñun ñi nga xamante ne amuñu moyen, yéen ñu am moyen, ñuy gis ñu bopp si yéen, Inégalité boobu noonu c'est acceptable.
Ñun tam ñu gis seen bopp si yéen. Loolu day am solo.
Donc mi ngi noonu. Kon loolu bon, parce que bu ñuy wax inégalité, la justice sociale, mënuñu wax égalité, mais équité la ñuy wax. Maanaam kenn ku nekk li nga yeyoo ñu jox la ko, parce que allah kulli xaal ñëpp lu ñu yemandoo. Donc foofu rek la ko nit ñi war a mën a comprendre te xam ne bu ñu amoon lu ñu bëgg dëggantaan, on va pas parler même de baisse de salaire, mais augmentation de salaire à chaque fois la ñuy wax waaye.
Ci côté boobu laay des, daa am ku ne ma puisque ñoom dañ doon dañuy inspiré wu ci ki nga xam ne moom mooy le capitaine Sankara, Thomas Sankara. Ousmane Sonko sax gis nañ d'ailleurs yenn saa yi ci ay discours ak yooyu di nga gis ne photo Sankara da koo teg ci ginnaaw. Moom dafa tegoon, en tout cas bi mu demee ba bëgg, en tout cas temps révolution bi, dafa defoon à ce que benn privilège du am ci li nga xam ne moom mooy l'état, moom mooy le gouvernement. Dem nañ sax ba gis ne oto yi ñuy dawal sax ay 205, donte nag moom gëm nañ mën nañ ne kenn ñaanul Yàlla dellu ginnaaw moom bàyyi ministre di dawal ay 205. Mais tey comme que dañuy inspiré en tout cas ci nga xam ne moom mooy moom, est-ce que tey gisoo ne peut-être damay des ba léegi ci réduction train de vie état bi, est-ce que gisoo ne tey peut-être mën nañu en tout cas gën a xool naka la ñuy gën a ñoŋalaatee li nga xam ne kon moom mooy train de vie boobu, bu fekkee dañuy en tout cas wàññi comme sànq ni ma ko waxee ci député yi, bu fekkee auto de luxe yooyu dañ koy jox oto yu gën a yemamaay? Gis nañ fi aussi bi en tout cas njiit réew bi fi nekkoon Macky Sall jëndoon avion bi, gars yi gas ne dafa cher, milliards yi ko jëndoon ak yooyu.
Est-ce que tey mënuñ dem sax ba avion boobu ñu jaay ko, wala limousine bi, wala yooyu lépp rek pour amaat li nga xam ne moom mooy ay koppar?
Waaw, moom lay wax, xam nga tey.
Waaw.
Tey avion boobu soo ko jaayee, xam nga tey boo xoolee ñu doon toog fii naan, xam nga tey avion bi dafa cher ak avion bi waruñu ko jënd, c'est différent. Ça veut dire que ku naan dafa cher ko waxu la bu ko jënd, mais peut-être dafa la bëgg interpeller ci li nga xamante ni moom nga ko jëndee. Xam nga tey kër ku ne boo sañoon am ko. Mais tey su la leeree que ne kër bi 5 millions lay jar, nga ñëw ñun la 100 millions laa ko jaayee, mais doo ko jënd, wala boog soo ko jëndee tamit say mbokk dina la li nga jëndee dafa cher. C'est-à-dire que noonu la demee. C'est-à-dire que ñun à chaque fois lañ doon casse sur le régime de Macky Sall mooy les surfacturations. Tey stade Abdoulaye Wade, kan mooy taxaw ni baaxul? Stade Abdoulaye Wade, kan mooy taxaw ni baaxul? Kenn. Ak yeneen ak yeneen infrastructure yi nga xamante ni donc mi ngi fi nekk. Soo jëlee BRT bi, noonu la mel. Soo jëlee TER bi, noonu la mel. Nit mënul taxaw ni baaxul, mais à chaque fois ni ñu leen ciy kaas mooy surfacturation. Loolu moo nekk aussi si stade Abdoulaye Wade. Kon donc si dynamique bi yooyu noonu kese la ñu doon waxee. Kon donc voiture moyen de déplacement la. Tant que sénégalais yi demuñu ba xam loolu noonu.
Non, si, non, dafa nekk loo xam ne kay loo xam ne effectivement dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk.
Effectivement.
Mais tey comme fi may waxee, maanaam au lieu tey nga jënd benn en tout cas.
Waaw, moom fa lay waxee, moo tax ma la sa voiture moyen de déplacement la. Tant que sénégalais yi demuñu ba xam ni tey ñu jox la 208 ak 705 ak yu kenn xamul. Yow lu wér te wër mooy l'essentiel dina mën a déplacer d'un point A vers un point B.
Effectivement.
Mu luxe ak mu ñàkk luxe, yow intéressé wu lay intéressé yow en tant que député bi mooy nga am un moyen de déplacement.
Jeex na.
Loolu la quoi. Donte nag kenn comme nga wax ñaanuñu Yàlla revenu donc dellu ci antiquité, mais quand même liberté mooy yenn voiture de luxe yi moom c'est évitable.
Waaw, dëgg la, am na solo Ousmane Soko.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info, xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal. Su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am.